Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko, waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa konam bi Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, tey la aljuma dëppook juróom-ñaari fan ci weeru koor, waaye guddig laylatul xadr, di siyaar baax tey ñaanal mboolem njabootuk Serigne Touba yëpp, waaye mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, waaye mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye mboolem Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee woon rek, ndigal lii nga xamante ni mooy ndigalul ndogu ñu nekk ci weeru koor, Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul jëloon ndigal loolu jox ko Maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ko damay séntu gan, bëgg nga tertul ma leen te teralal ma leen te gungeel ma leen. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu génnee la wax sëñ Yaaram Mbay, sëñ Bamba gan yi muy wax du ganu nit waaye ganu bëccëgi weeru koor yi la. Sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo, waaye ndogu yooyu ma sëñ Bamba di toggaloo nag, ku ma ci jox lu toll ne tànk dinaa la defal dootu yàqu te boo faatoo ma tàbbala àjjana. Mbokk yi, Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina di jëfandikoo ndigal loolu, waaye wax na ne fukki bool ak ñaar la woon ak super bi, mu di ko taxawu fële nga xam ne mu di ko taxawu, waaye tamit di ko yóbbul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye mu jóge fii ki ko njëkk a wutu di Cheikh Moussa Fall di ko taxawu ba ki nga xamante ne tey jii mooy Serigne Amdi Khady Fall. Waaye bi mu ci jotee yokku liggéey bi, waaye yokkin ko ci xeetu yokkin bu yéeme. Gis ngeen bi mu toogee xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, li mu njëkk a wax mooy ndigal li la fi ñi fi jiitu woon doon def du ko soppi, waaye da koy sof, waaye tamit lenn loo xamante ni dina ko soppi ci ndigal loolu du am. Loolu moo waral nag mu jëloon ndigal loolu di ko taxaw fële nga xam ne mooy Touba Jannatul Mahwa, fële nga xamante ni mooy Baye Fall ga. Jàpp nañ ne tey mooy ajuma ji nga xamante ni moom moo mujj ci weeru koor gi. Mu ñëw mu digle nag ngir ñu ñëw fii nga xamante ni mooy njaareem, ndaka jekk mu am ndigalit, mu amoon ndigalit comme na ko waajuram mu baaxee amee woon, muy Cheikh Chérif Assane Fall, ci ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad, mooy ndogu yi toggee ko fii ci njaareem. Gis ngeen fii ñu taxaw, jàkka ji ñu jàkkaar lool, Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina moo ko rëddoon ci loxol boppam. Waaye tamit ñu fiy jullee julli it fii ñu jàkkaarlool di kër Cheikh Chérif Assane Fall. Fii la Maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a dëkk fii ci Medina. Wax nañ ne feebar boobu ñuy wax peste moo ko fi jële woon, mu dem fële nga xamante ni mooy Màkka looy looy. Mbokk yi, fii la ñuy waajalee ndogo yi nga xamante ni moom la ñuy jox Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Cheikh Mountakha Mbacké. Waaye gis nga fii ci njaareem dafa fees dell, mboolem nit kenn ku nekk yaa ngi jóge fu ne ngir wuyu si woote Serigne Amdi Khady Fall boobu. Gis ngeen agsi nañ fii ci guddi gi, waaye gis ngeen bi ñu ñëwee ñi nga fekk oto yi taxaw, waaye murid yi taxaw, ñuy wàccee bool yi, di wàccee jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñuy waajale ndogo yi. Waaye dégg ngeen noonu ñu ngi noonu di rappel bool yi, kenn ku ci nekk la nga ca am ñu jox la ko. Gis ngeen waañ wa tamit ni mu mel, kenn ku nekk yaa ngi taxaw di xaar rek jumtukaay yi ñëw ba nga tàmbali sab liggéey. Waaye mbokk yi, incha allahu rabbi dinañ ànd ak yéen fii ak ndogo yi ñu di ko jébbal ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké. Incha allah dara du leen ci rëcc ci niñ koy programme ak niñ koy toggee ak ni ñuy liggéeyee. Mel na ne Maam Cheikh Ibrahima Fall ndaka jekk buy liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dañ ko daan wax sax naan ko Fall, li ñu jaaxal mooy boo dee liggéey sëñ Bamba li tax doo yëg naaj, wala boog dëgg sax dañ lay dab di ko sekki. Mu ne damaa amatul bàkkaar, ndax mas ngeen a gis jinax ju dégg jam cim ñag? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne jinax de mbooleem rab yëpp moo ci gën a woyof der, waaye ñag bu mu gis lu ko neex la ciy daanoo. Daan ne jinax kat liggéey sëñ Bamba lay misaal. Kon noonu la Baye Fall yi tamit takkoo Ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem njaboot gi ngir jëfe ndigal loolu nga xamante ni seen maam ju baax ji moo ko jotoon ci Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Xam naa ne incha allahu rabbi dañuy dugg ci biir rek xool liggéey bi, waaye it Baye Fall moom ndaka jekk li maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina waxoon, yoon wi di yoonu Baye Fall kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbb nga ci mbaax ca mbaax googu bon nekkul ca wàlla. Loolu moo waral nag yoonu Baye Fall waxtu wu jot rek dafay gën a yokku, dañuy gën a gëm sëriñ bi waaye dañuy gën a bëgg sëriñ bi, te lépp lu sëriñ bi digle rek Baye Fall yi kenn du leen ci jiitu. Loolu nag moo waral tey jii ndigal li nga xamante ni mooy ndigalu Serigne Touba li ñu di ko jëfandikoo ba mu agsi fii tey. Kon dañuy ànd ak Serigne Aline Badara Alalu Baye Fall TV ak Serigne Demba mi nga xamante ni ci la bokk, ñu dugg ci biir xool liggéey bi niñ koy taxawoo ba keroog ñu koy jébbal sëriñ bi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, Sayyidina Ibrahima. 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 La ilaha Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.